Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Dañ leen di ñëwal si làmb ji war a dox si diggante kii di Sa Thiès, nekk si rak si Balla Gaye numéro 2, digganteem ak Eumeu Sène. Mu war a nekk làmb joo xam ne revanche lay jël. Dina leen toppal làmb jooje, lépp lu fa am rek incha Allah dina leen ko dégtal. Signature kii di Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine ma ngay wëy. Ñoom ñaar ñi nga xam ne tamit revanche la. Kii di Tapha Tine da koo jël si ginnaaw ba mu demee fële sa Côte d'Ivoire, entraîné ji ba taxaw. Sénégalais yu bare bari jàpp ne nag kii di Tapha Tine, Balla Gaye 2 mënu ko jamono bi, ndax dafa liggéey te nag dafa am doole lool. Moom Balla Gaye numéro 2 nag, la mu jàppoon ba léegi moom la tee. Jàpp na ne kii di Tapha Tine, heure bu ko teewee daf koy daan. Am ñu jàpp ko ne kii di Tapha Tine sax ñemewut kii di Balla Gaye numéro 2. Même seen première signature bi, boo seetaanee ni muy waxee kii di Balla Gaye, du ko sax xool. Bu ñu jàkkaarloo ay bët, dafay mel ne luy sëgg. Mu nekk nag làmb ju nar a neex. Waaye kii di Eumeu Sène ak Sa Thiès tey jii nag nekk na làmb joo xam ne mën nañ ne xale la ak mag, ndax kii di Eumeu Sène mage na ko lu bare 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 bari sax, ndax bëri naak magam Balla Gaye 2, daal di koy daan ñaari yoon. Moom Sa Thiès kon nekk ndaw, war a jël si li nga xam ne moo di revanche. Kon mën nañ ne joojee làmb nar na neex lool. Ñu ngi siy xaar làmb ju nar a neex, ndax ñoom ñaar ñëpp boo xoolee dañuy attaque. Sa Thiès moom ñëpp xam nañ ne moom kombaam une minute, 2 minutes mu daal di lay songo, def li muy def, daal di dellu ñibbi Géejawaay. Kon kii di Eumeu Sène daal ak Sa Thiès nar na nekk làmb ju neex a neex. Incha Allah dinañ leen toppal lépp luy am fële sa arène nationale, dara du leen rëcc. Jaa ngeen jëf.